Yéen kaay ak El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah. Dimanche su démb gi day tàng na ca militaire ya de. Ubbil tribune yéene kaay nañu ab diir a ngi ni li de suñu armée nationale ba ma ngay faxas nag ak raxas kon ci wàllum kaaraange ak lu ni mel daal yenn ci ay gox yoo xam ne ci daanu Casamance googe kenn dëkkatu fa, dëgg la. Waaye gis ngeen ni ki démb de, waaw, daf ci am ab soldat boo xam ne daal ca commune bu Adéane nekk ca département bu Ziguinchor daa dëkk nag ci ab dell de ab mine la maar day taale antipersonnel. Waaw, moom soldat boobee daal dinañ koy jël nag kon yóbbu ko ci hôpital régional bu Ziguinchor. Yéene kaay des médias gi ne pare guñ nag ci soldaaru Ziguinchor boobee. Waaw, beneen musiba mbaaba kuma kon daal di wàcc na ci kaw soldat yi lée nee ma Liberté 6 fii ci Ndakaaru Njaay jël jo. Waaw, benn taximan daal moo mbëkk benn militaire moo ni jeune na de waaja ca scooter la nekkoon. Waaw, militaire ba kon daa dee ca saasa. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, la ilaha illallah. Dëgg la, mbir mi miti na di sur saane la xew ca Touba tam miti na de, tàng tamit teg ca benn néew boo xam ne kon maanaam dañ ne corona moo ko rey. Waaw, ñu ne dañ koy suuli de, ay mbokkam yokk seeni jéego daal di dab nag sapeur pompier ak waa service d'hygiène de caxa-caxate kon protocole ba ne leen suñu mbokk mi ne kon kenn du ko suul ndaxte corona reyu ko. Waaw, ginnaaw ga lañ songo ambulance ba jàpp ne kon takk der ya commencé di leen saaga, caxa-caxatee leen, daal di faqati néew ba ca ñoom. Eh way samba, daal di yóbbu di sangi. Yéene kaay daaw da càmbane waaye ca jamono joo xam ne nag maanaam ña nga dem na di muree ka sang seen néew boobee. Waaw, ca la ñu xool xam ne kon kii du seen néew. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ndekete néew ba kon dañ koo jaawale ca hôpital Matlaboul Fawzeyni ca Touba googee. Ginnaaw ga ne kon lañ delluwaat kon ca hôpital ba, ñu daal di leen jox nag seen néew diggantaan, ñu daal di sang daal di suul. La ilaha illallah. Yéene kaay gi ne ñaari doomu aadama kon deewaat nañ ca corona googee. Léegi nag jàpp leen ne 49 dee nañu, 173 day ci week-end bi ñoom la jàngoro ja daaneel. Allahu akbar. 14 xamuñu fan lañ dëggee mbas moomee. 14 cas communautaire, 15 yoo xam ne kon ay cas yi garaaw la. Enquête yéene kaay ne en tout cas tani gi de lim wane nii neexul de, dalul xel de, déedéet, parce que docteur Abdoulaye Bousso nee na gis nga cas yi lée yu garaaw yi, waaw, boo sàgganee day yokk de, te bu boobaa gis nga hôpital yi lée dootuñu mën a nag gàttandu kon ñi nga xam ne dañoo feebar. Le Soleil yéene kaay ne beneen problème boo xam ne moo am ni la ñi nga xam ne kon dañoo am corona ji de te feeñul ca ñoom, asymptomatique yi la. Waaw, 100 boo jël 60 laa lay wax ni lée 60%, waaw, dañoo feebar te feeñul ca ñoom. Professeur Moussa Seydi nee na tam gi nga xam ne kon maanaam ñu ngi koy tam dëmm nag ñi feebar ni la moo tax am na ci ñu bare bari ñoo xam ne kon dañoo feebar te demuñu kon ca hôpital ya ba ci waa kër docteur. Dëgg la, Les ko yéene kaay ne dama ne lu ëpp 4000 ci ay doomu aadama laa la wax dañoo feebar corona ci Sénégal. Aw 13 yoo xam ne waa kër docteur lañu te ay boroomi xam-xam de di ay spécialiste. Waaw, ñi ngi xam le nag musiba mbaa ba kuma bi yoot réew mi lée lii raam te ñag wala jëm te bu fa amee kër rek du fa gaaw a génn laa la wax. Docteur Abdoulaye Bousso de ci Vox Populi, waaw, nee na attention de, situation bi kon mën naa gën a garaaw lii ñuy dund nii laa la wax. Allahu akbar, la ilaha illallah. Docteur Abdoulaye Bousso ne waaw, parce que feebar baa ngi fi wala tamit waxambaane la te ma ngay dox doxam ca Yàlla. Libération yi ne kaay ne waaye nag am na ci ay dëkk yu bëree bëri de feebar ba jógee na fa. Dëgg la, 294 ñoo xam ne kon dañoo feebaroon génn nañ ca hôpital yi kon ca Touba. Alhamdulilahi rabbil alamin. Médina Gounass ke 63 de wér nañu. Professeur Moussa Seydi ci Réew mi quotidien ak Libération yéene kaay, waaw, nee na gis nga chloroquine gi lee lu baax la, loolee kay amatul werante. Moo tax Sénégal tey am na dëkk ci kaw Organisation mondiale de la santé. Yéene kaay Cheikh Mbacke gise bi de, waaw, nee na cas communautaire de am na ca port autonome de Dakar. La ilaha illallah. Waa lan moo tax nag ba kilifa yi nekk ca port autonome de Dakar ke waxuñ ne am nañ benn cas communautaire? Laas Aliou Sall de wér na, alhamdulilah. Dama ne la Aliou Sall rek ku Macky Sall bi nga xam ne daa corona woon wér na, tane na. Waaye nag am na benn waykat woo xam ne de papaam corona na. Yéene kaa gi ne waa lan moo tax ba corona ji le yàpp daal borom tur yi rek, man looloo ma jaaxal. Critique yéene kaa ne càmbar gañ ca def de ragal lu na de lool, parce que 14 région yëpp am nañ léegi corona. Modou Fall dëgg moo wóor ci tribune yéene kaay, waaw, nee na gis nga jàngalekat yi de sacrifice lañ def de, te dañ leen a war a delloo njukkal, rendre leen hommage. Dëgg la, Modou Fall mi lé directeur de l'emploi yemu ca, parce que waa ji day ma ngay woo nag waajuru ndongoy di parents d'élèves yi lé ñu gàttandu kon jàngalekat yi comme ni ñuy gàttandoo buur. Looloy dëgg de. Enquête yéene kaay ne lii dëgg kay mooy ana fan la ceeb bi jaar, ceeb bi anamu. Guy Marius Sagna ci 24 heures yéene kaay, waaw, nee na xanaa xamoo leen ni Macky Sall mi lée mbas mii lay jëfandikoo ngir ay nitam ci boppam mën a am xaalis. L'Observateur ne ndimbal loolee ci wàllum lekk gi aide alimentaire ba de cas communautaire la de. Ay région yu bëree bëri de ñu ngi toog di xaar seen wàll kon ci ndimbal li ak yaakaar gu tas. C'est Ziguinchor pour nga jot sa lekk de da ngay fay de, boo fayulee duñ la ko indil de. Moo tax Abdoulaye Baldé maire baa nga maire bay bëgg a dee.
85 629 ci ñoo xam ne kon dañoo war a jot ci lekk googee ca Jurbel, ña ngay xaar ba léegi ni lee. 100,809 ci ay njaboot ca Thiès ge daanaka dañ leen a fàtte. Mardi tali askan wa nga xam ne ñoo yeewoo ca Kolda ak ca Louga ña nga mer ba mara day tali laa la wax. Yéeni kaay Futurs Médias gi ne xanaa xamoo leen ne am na ñoo xam ne dañoo am salaire ca Kaffrine gële, ña ngay xëccoo kon ndimbal gile lekk gile ak ñoo xam ne buñ añee dund reer. Ay pauvre, ay boroomi salaire di xëccoog ñoom dund gi. Allahu akbar. Tribune yéene kaay, critique yéene kaay ne Hissène Habré de delluwaat na ca kaso ba ginnaaw 2 weer yam nekkee kon ca këram. Direct News de aji Màkka ren gi lé askanu jullit gi ci àdduna bi yëpp ñu ngi koy waajal. Waaye ci Sénégal de ministre affaires étrangères ak délégué général présidence bi lé ñu ngi tëju rek. Tribune yéene kaay waaye Abdoul Aziz Kébé de mi ñu dénk wàllum aj gi weddi na ko de, nee na fañ nekkoon lañ nekk ba léegi ni le. Dakar Times de coowal Bati Plus SA ak seen ndaw si nga xam ni kon dafa doon liggéey de Rachel Laylati, nee nañ xale bu jigéen boobee maanaam lam fa sàcc de toll na ci 2 milliards. La ilaha illallah, lan moo fi war a soppeeku nag? Waa Bati Plus day yemuñ ca, ndaxte nee nañu seen ex employeur boobee, waaw, mook ay mbokkam, moo xam baayam di André Laylati, góor ga muy bëgganteel Alex Rabex Foury ak yaayam ci boppam kon di Marie Jo Laylati ak Rachel ci boppam, ñoom ñëpp bind nañ ci kay ne pare nañu ngir rembourser benn immeuble boo xam ne kon tabax nañ ko ci Ndakaaru ba pare ci 2 milliards yu leen société bi di toppee. Waa kon ana lan moo fi soppeeku? Ba tax na nag bépp doomu aadama boo xam ne kon laale nga ca dee wax ca commentaire ca bind ca, danañ la yóbbu fa mbaxana nekkee benn. Tribune yéene kaay ne yorin ko bon gi dee ci biir ndox mi, licence de pêche. Waaw, waa Forum Civil daal wax nañ lu leer ministre Alioune Ndoye, parce que Birahim Seck ak ñama àndal de, waaw, tudd nañu wàllum sàcc gi lee di wàllum fraude, def lu dul yoon ci wàllum ndox mi lee ba ci surexploitation bi laa la wax. Birahim Seck ak ñama àndal ca Forum Civil googee, waaw, daal dinañuy sàkku nag ci ministre Alioune Ndoye ci nu mu gën a gaawee mu def benn audit ci pavillon Sénégal bi. Waaw, te na jël na benn cabinet indépendant mu publier ñi nga xam ni kon jox nañ leen ay licence de pêche yëpp diggante 2018, 2019 ba ci 2020 bi, ñi ñu renouveler wala ñu ñu régulariser. Te tam nañ daaneel enquête bi nga xam ne daal def nañ ko ci autorisation de pêche yi nga xam ne ci jamono yorinu Omar Gueye la ak jamonoy Aminata Mbengue Ndiaye. Wàllum licence de pêche yi la ger goo xam ni kon maanaam dañ ko organiser lu araam ñu bëgg koo daganal. Licence de pêche yooyu la waa Forum Civil bëgg mu leer. Lépp dana leer de, waaye na xoolal ak lu mu leer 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 leer, ñoom licence de pêche yi, waaw, suñu pétrole bi tam dafa war a leer de, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, ndax sénégalais yëpp a nga toog di xaar. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Fa caafa ngi bëgg a xam ci ndimbali gouvernement bi ne woon da koy séddale askan wi ngir ñu dimbandikoo ko ci jamonoy coronavirus bi. L'Observateur nañu ci xëta mu njëkk ndimbal loolee corona vivre ci la mujj ba jur sax ab cas communautaire. Ubbil yéenekaay bi. Journal bi nee nañu bari na ay région yu nekk fii ci réew mi, askan wa ñu tànnoon war leen a jox ci aide alimentaire bi, ñu bari ca ñoom ñoo ngi xaar ba léegi loo xam ne gisuñu ko ak i gët, ñoo ngi di ko séntu. Ca diwaanu Njaaréem lu toll ci 85 629 ménages ñoo ngi xaar lu ñu gisagul ak i gët. Ca diwaanu Kees lu mat 109 809 familles ñoom la ñu ginnaawal bàyyi leen. Nga dem ci diwaanu Ziguinchor, L'Observateur nañu la fa moo di am na ñoo xam ne laata ñuy jot seen wàll ci ndimbal li dañuy fay ngir ñu livrer leen ko. Moo di lool maire bu Ziguinchor di Abdoulaye Baldé da caa maire bu futu. Askanu Louga ak Kolda it L'Observateur nee nañu kenn gënu leen a mer ci mbir yeeg ni mu demee. Nga dem ca Kaffrine lu yéeme moo fa am, mu di ay salarié di ñoo xam ne dañuy liggéey di fayee ko weer ñooy xëccoo dund ga foofee ak ñenn ci askan wi seen loxo jotul seen ginnaaw. Ginnaaw loolu suur soit xëy na ak li mu tuddee chiffre de la peur, mu di natt bu yóbbu aw fit jëm ci coronavirus beeg tolluwaay gi. Yéenekaay bi nañu lu aju ci li nga xamante ne ji moo di ñiy faatu ci coronavirus ba lim ba ma ngay yokk, léegi mi ngi ci 50 yu manqué benn, ndax am na yeneen ñaar yu faatu keroog. Lu aju ci week-end bi ñu génn mu di gaaw ak dibéer, am nañu ci réew mi 173 cas, ca ñooñee 10 cas communautaire ak ñeent ña nga ca. Am na 15 doomi aadama ci ñoom yoo xamante ne ji sonn nañu ba ña nga Sowétas. Source A nañu docteur Abdoulaye Bousso, njiital centre des opérations d'urgence sanitaire, mi ngi wax ne lu aju ci cas communautaire yeeg cas grave yeeg doomi aadama yi faatu ndox coronavirus bi mën naa gën a bari ci réew mi bu ñu teggee suñu tànk ci xeex bekk ni ñu ko doon xeexee. Moom docteur Abdoulaye Bousso ba tey ci xët mu njëkk Vox Populi mu fay ne lii di feebar bi wàllante bi mi ngi fi, feebar baa ngi fi, te it tey la wàllu gën a ay. Lu aju ci ni muy lawe mu ne ba léegi jugu fi. Lu aju ci li nga xamante ne ji moo di coronavirus bi ak ni ñu ko war a xeexe, loolu lépp xam la ne daal muy cas grave yi di limu ñiy faatu ci corona bi ak it ni nga xam ne noonu lay wàllante, buñ ci jëlul matuwaay mën naa gën a yokk. Ñu yokk suñuy jéego ba ci xët mu njëkk Les Échos. Ñaari docteur ñoo fa nekk di docteur Abdoulaye Bousso ak professeur Moussa Seydi. Journal bi bind ne kàngam yi di spécialiste yi ñoo ngi yëglu ci musiba mi yot Sénégal ci coronavirus bi. Lu ëpp 4000 cas coronavirus feeñ nañu gum ci réew mi bi fi corona bi duggee ak léegi. Ca ñooñee 136 ay agent de santé lañu. Ci Le Quotidien professeur Seydi di fa xamle ne bari na ay cas grave yoo xamante ne ji seeni borom nangu ñoo dem l'hôpital, ba ci ñooñee sax am na ci ay agent de santé. Ci L'Observateur mu fay leeral moom professeur Seydi li ñu naan pic, mu di daj dëpp gi ci feebar bi.
Ana nan la Sénégal def ba yegg ci ak it kañ la ca yegg? Dogal bi Organisation mondiale de la santé jëloon jëm ci ne nañu génnee ni waa kineen gi ci pajum corona gi, professeur Seydi ne ginnaaw lu aju ci dogal la boo xamante ne ji doon loon lu sax tax na moom gisu ci ay gàllankoor. Ci xët mu njëkk la Sénégal mu fay wax ne bu ñu yokkul matuwaay taxaw temm ci xeex bi, bañ a yolomal yëf yi, mbir yi kon mën naa dem ba ëppi loxo. Soleil national bind ne cas asymptomatique yi, mu di ñi nga xam ne dañuy amee feebar bi te du feeñ ci ñoom, baa boog dana yeex a feeñ. Loolee mooy coow li, ndax 100 nit yu corona yoo jël ci réew mi, 60 ya jàngoro jengeeg ñoom te feeñul ci ñoom. Libération gis ne ay jéego yu rëy gaa ñi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram def nañu ko ci xeex coronavirus bi. Li koy firndeel mooy bari nay diiwaan fii ci Sénégal corona baa ngi fa woon te ma ngay tàmbalee tàggoo. Benn ci takk bi moo di ci Médina Gounass, lu toll ci 60 doomi aadama ak ñett wér nañu ba génn l'hôpital. Ca Tamba ak ca Kaolack it ñaari nit ñoom la ñu dese, ña nga ci loxoy docteur ñu leen di faj. Nga dem ca Touba, lu toll ci 294 nit yu feebaroon ba ñu tëye leen l'hôpital, corona tëye woon leen, génn nañu l'hôpital. Ministère éducation nationale, jéego yi mu teg ak li mu def ngir njàng mi gën a ñoŋ, Khady Diop Mbodj di secrétaire général bu ministère ba xëy na di ko leeral ci xët mu njëkk Source A. Benn moo di ministère éducation nationale du moom rek moo doon liggéey ngir ñu ubbiwaat l'école yi, jëlul yëf yi ngar daajoo ko, àndoon na ko ak lu toll ci 15 ministère. Xam la na it ne laata président Macky Sall di jël dogalub tëj l'école yi, booba fekk na waa ministère éducation nationale tàmbali woon a xooli pexe ngir seet nu ñuy xeexe corona bi ci biir école yi. Bi ñu tëjee école yi it faste wuñu seeni loxo, ñoo ngi doon gunge élèves yi di taxaw wàllu njàng mi. Ca la ñu indee apprendre à la maison, taxawal it benn comité de veille et d'alerte boo xamante ne ji lépp rek liñ ci jublu mooy njàng mi gën a tege ci yoon, bañ a sooxe ci jamonoy corona bi. Ci jamono joojee, njiital SOS consommateur di maître Massokhna Kane mi ngi ñaawlu li am ca Senelec ci digganteem ak Akilee. Nee na bu weesoo contrat Senelec Akilee bi ñuy jébaane te mu jëm ci compteur intelligent yi, këru courant gi di Senelec moom la ñu yeew ba mu ne ngodd ngalab ko, gàddu buum gi jox ko ki nga xam ne moo di Akilee mu tëye. Ñu tëye La Tribune gis fa xibaar yu yéeme te doy waar jëm ci l'armée réew mi. Yéenekaay bi dañoo dimanche ji tàngoon na jër, taroon na, mitti na ci l'armée bi, ndax am na benn soldat bopp faat nañu ko ci Liberté 6, am na it beneen soldat bu faatu ci Ziguinchor ndax dafa joggi ci ndell.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.